Wuy si nga Mouhamad, waaye man nga wuy si. Bu fekkee moom nga soxla, jarul ngay yàq say nelaw. Barke Sëñ Tuubaa lañ ci yokk, barke alxuraan. Loolu amul sax, amul sax, demal ma ñëw. Billaahi wallaahi wa taalaahi, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Yow la ñuy déglu ñun ñëpp. Taalibe Sëñ Tuubaa ngi nii, say mbokk taalibe ngi nii. Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Cheikh Ibra Fall. Asalaamualeykum. Fi may tàmbalee mooy nuyu képp ku fi toog di sang, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér, ak i rakkam ak i taalibe yi. Fi nga waxee léegi tamit foofu laay tàmbalee. Yow laa wuyu si, wax nga dëgg. Te ñii ñëpp, waa ñaari taleeg ñi jóge Joal ak waa Mbuur ak ñëpp ñu fi daje, yow la ñu wuyu si. Ndax sëñ Amath dafa bokk ci ñun. Sëñ Babacar Thiam moo ko indi ci man, jël loxoom teg ko suma loxo, ne ko may naa la ko, sa doom la. Ma ne ko nangu naa la. Ma ne ko nga déglu bu baax li ma lay wax. Tant que yaa ngi nekk ci Serigne Touba, loo nekkati maa ngi sa ginnaaw, ñoo ci ñoo koy bokk. Tant que yaa ngi liggéeyal Serigne Touba, ndax Serigne Touba wax nga ko léegi, wa awlina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan warham, mooy mission murit. Ñun Sëñ Touba sàkkuñu pour ñuy liggéeyal murit, waaye ñun murit la wax bil xidma lil muslimina. Yéen murit yëpp nekk leen di liggéeyal képp koo xam ne mi ngi ci diine islam. Wax nga ko léegi. Yow nag da ngay référence, c'est-à-dire li tubaab di wax révélation nga révélation. Xam nga ñun sëñ Abdou Lahad moo ñu yar. Jamono sëñ Abdou Lahad amoon na ay révélation. Ku mel ni Omar Diouf révélation la, Ablaye Niang révélation la woon, et cetera. Yow nag suñu génération bi, yow yaay suñu révélation.
Alhamdulilah, ndeysaan.
Yaay suñu révélation, yaay suñu fierté. Moo tax li Baye Fall si la Baye Fall wax ne ku jàkkaarloog yow rek xam ne am na lu sëñ Touba def ci yow. Waaye waj'al lanaa una wa ana haza za xibtatin tafadulan fu nuxusa. Sang yi ak jëf yi ñiy jëf ñi ngi rawante ci seeni jëf yoo xam ne ku ko gis wala ku ko jëf ñu xam ne yow ci góor yàlla yi nga bokk, yow ci góor yàlla yi nga bokk. Ndax mun a wax ay junni nit, télévision dafa garaaw, télévision dafa garaaw. Ngay wax ci télévision muy jaar ci ay câble ak ay fil ak i écran ba mun a dugg ci xolu nit di ko daaneel ci biir saalam, loolu du neen. Yëg-yëg boobu nga xam ne ci yooyu yëpp lay jaar ba egsi ci biir xol, loolu ku ko mun a provoquer rek am na loo àndal, am na lu yàlla may. Waaye nag pour gàttal wax ji, maa ngi lay wax ne Fasante naa ak yow kóllëre.
Jàpp nañ ko bu baax.
Fasante naa ak yow kóllëre boo xam ne yaakaar naa ne man ak Ahmed mii suñu nekkee sa wet ci lépp loo xam ne dugati nga ko ñu yëg ko, di nga xam ne xëy na dolleeku ñu ngi sa wet. Waaye la ma defoon ca télévision bi laay defaat, dinaa la joxaat 100 000, joxal la ko addiya Serigne Touba. Ñi organiser tamit gis naa organisation bi. Ahmed dafa ñëw ne ma ne ko loo soxla, mu lim, ma ne ko defal naa la lool. Muy dem ma woowaat ko ne ko lu fi manqué nga wax ma ko ma dolli la. Boobu ba léegi laajuma dara, mais bi ma duggisee fii laa xam ne la ma ko joxoon teg na ci moom. Moo tax dinaa ko dolli 1 million moom tamit te organisation. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Xal setuma doon lu dul taalibe Serigne Touba. Saadix nag laa bëgg nit yi ñaanal, loolu mooy suma mission. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf, boole naa la jànkañ, naa la jox 100 000 nga jox, dinaa la jox 200 000 nga jox leen incha Allah.
200 000, 200 000.
Jàngkat.
Jox na leen Jàngkat yi.
Bon, jërëjëf. Kontaan naa trop, jërëjëf.
Sëñ Akassa, ñu ngi lay
Maa leen delloo ziar bu baax.
Waaye yaa ngi fii ci cant Mouhamed Safi ak Dak Médina, ñu lay laaj sa diggante ak Mouhamed.
Waaw, Mouhamed Sëñ Tuubaa rek moo boole. Mu nekk nit ku baax, am yar, am ay teggin. Vraiment nekk jëmm joo xamante ne nii nekk na xale, mais jëlul waxtoom wala alalam wala jeunesse am jeexal ko ci foo wala dara. Dafa jël jeunesse am ak wërsëgam jeexal ko ci Sëñ Tuubaa. Loolu rek moo ma booleeg moom.
Bu amoon loo koy ñaax, loo koy dolli rek?
Xanaa mu gën a góorgóorlu ci ay waajuram, góorgóorlu ci diine, gën a góorgóorlu ci liggéey te bañ a yàq. Waaw.